Kontaanul ministre Ndeye Saly, kontaanul président lu mu nar a bàyyi ministre Ndeye.
Voilà, gis nga li fa xewoon démb siège APR, ndeysaan daw na yaram nag, parce que ñoom niñ ko dundee jéggi na dayoo. Te puis déception bu ñu amee, yuuxu nañu, enu nañu seen i loxo. Moo tax ñu démarré ci Odia. Odia moo njëkk a yëg tey ci kaw tribune bi, yóbbu ñu siège APR. Gis nga Odia, ah, damaa ñeme yëfu.
Ay ay.
Gis ngeen Odia fu mu ñu yóbbu tey siège APR. Président Macky Sall def déclaration, gaa ñu di ko dund. Caméra baa ngi nii. Kii kan la? Kii toog nii, kii toog nii de xaw ma kan la. En tout cas kii du Farba.
Farba la wax.
Waaw, moo toog nii. Aïssata Tall Sall.
Thérèse Faye.
Thérèse Faye ñoo nekk nii ci siège bi toog di xaar déclaration bi. Waaye ñaar ñu yaakaar ne peut-être mën nañu maanaam topp ci ki nga xam ne moo di président Macky Sall, Amadou Ba, Abdoulaye Daouda Diallo. En tout cas ñoom ambiance la ñu woote, ñuy xool kan mooy diriger li nga xam ne moom mooy parti bi. Si ñoom ñaar ñoo ñu tànneef bi ñu leen doon waxtaane si diggante ñaar ñii. En tout cas profil yooyu nga xam ne ni mënees nañ ci bàyyi xel, Abdoulaye Daouda Diallo wala ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba di jéggal.
Wala Amadou Am Diop.
Amadou Kooku Assemblée nationale.
Am Diop. Assemblée nationale, le vice-président. Enfin, le président de l'Assemblée nationale plutôt. Mais culpa. Mais On sait jamais, hein.
Assemblée nationale. Assemblée nationale de ni ma ko yoree, bu naree yoree noonee parti bi. No parti bu dee No parti bu yaru.
Macky il est imprévisible, hein.
Ay te ñu yéeg si kaw tribune yéene kaay président Macky Sall tey moom kese moo ci yéeg. Waaye maa ngi ñëw bu làq mi sama blañ nag tamit nag lii lan la.
Ah.
Président Macky Sall dafa yéeg ci kaw tribune bi, Bougane Gueye taxaw nekk boo wàcc may yéeg.
Waaw.
Président Macky Sall en tout cas yéene kaay bi nee na na neexul ba neex, waaye yaa ngi doog a nekk ci yoon bu baax bi. Yoon ba nga xam ne fa la nit ñi nga xam ne way am nañ fi way wudul fay ci réew mi ci lu baax, fa la ñu jaar. Yoon bi nga xam ne les grands hommes fa la ñu jaar. Président Macky Sall nee na leen wax fa dëgg neex Yàlla, Sénégal nag doo leen ma ko gën a bëgg. Te sama jëmm ji warumaa gën a bëgg na warumaa gën a bëgg sama jëmm ka Sénégal. Nañ waxante dëgg. Le Sénégal dépasse ma personne. Man damay dem, Sénégal day des. J'ai un code d'honneur et un sens de la responsabilité historique. Président Macky Sall mooy wax ba tey démb ci déclaration. D'ici la transmission du pouvoir, j'assumerai avec responsabilité et fermeté toutes les charges. Ba fii ñu toll nii, Yàlla dogal na ne man maay njiitu réew mi, ndombal tànk bi man maa ko takk, man maay capitaine, maay doxal te dinaa ko doxal ba mu mat sëkk nag, te lépp lu mu laaj dinaa ko ci def. Président Macky Sall mooy wax de.
Am na dayoo.
Des chefs d'État saluent la décision historique du président Sall. Ay njiitu réew yu nekk ci Afrique ak àdduna bi wërngal képp rafetlu nañu dogal ba nga xam ne moo ko jël, ndax coowal mandat yàgg naa yëngal réew yu bari ci sous-région bi. Réew yu bari coowal mandat yëngal na ko, waaye démb tax na ñun ñu génn ci loolu. Moom président Macky Sall moo tax ay njiitu réew, ay naataangoom jaajëfal nañ ko, nee nañ ko jaraa boot ci dogal ba nga xam ne moom nga jël. Jamono joojee Bougane Gueye Dany ma nekkoon ci suuf turbine bi, moom it jël kàddu gi nekk nag moom Bougane mooy wax de faw ñu jaajëfal la yow président Sall ngaari, faw ñu tàcc la.
Bourguédé Lam Tooro.
Faw ñu jaajëfal la. En posant cet acte, Macky entre dans l'histoire et sauve le pays. Nee nag yaa ngi doog a dugg ci taarixu réew mi, ndax jéego bi nga xam ne def nga ko.
Histoire.
Histoire réew mi yaa ngi ci doog a dugg. Taarixu réew mi tey ji bu ñu ko doon jàngale, jàppal ne yaa ngi ca biir, ndax sa doxalin bi nga xam ne moom nga def. Te nag tax nga réew mi, comme ni ñu ko waxee woon, yaa yor caabi jàmm ji. Caabi jàmm ji nag moom nga jël ubbi réew mi ci jàmm. Kon nag ñu ngi la koy jaajëfal. Un seul vainqueur nee na fii réew mi toll, ñoo ngi doog a dund nag démocratie fii ci réew mi. Bougane Gueye Dany moom mooy wax. Une présidentielle transparente et inclusive, lii rek la ñuy xaar ci yow. Bougane ay wax de. Nee na ko Sall ngaari rafet na ba noppi, na continuer rafet rek, tëggal ay élection yu tëddee ñaaxaanaay. L'heure est au programme maintenant pour faire mieux que Macky en 2024. Lii nag message bi jàppale ne kon opposition ñoom ñoo ko moom, wala ña bëgg nekk candidat. Bougane ne leen ne fu mu nekk nii wax ji jeex na de. Xanaa kuy wax ak Macky Sall ba Macky Sall ne bokkatuma nga war koo mën a yàbbi.
Dootul discours de parcours.
Xanaa Macky Sall dootul nekk ci seen menu ngeen koy ndékki di añ di reer. Xanaa di ngeen dem lijjanti seen programme. Bougane ay wax de, moo yóbbante lii candidat yi ci des. Ne la yéen ñi bëgg nekk candidat nag, seen sujet yéen bu mu nekk ci président Macky Sall ndax bokkul. Bu Li leen dese moo di tëgg leen programme. Malheureusement Sénégal moom du
Nag ci dal gam ko waxee.
Kan ci moom Bougane?
Bougane musuma kaa gis. Da doon
Man nag xàmmee ma ko ndax beneen xaw ma dafa changé coiffure xaw ma.
Waaw, dafa am sikkim bu bees.
Xam naa dafa changé coiffure, moo tax xàmmee ma ko. Démb wax na ba ci kanam may doog a xoolaat kanam bi.
Il a bien parlé hier.
Changement bi ah. Poivre sel yeex bopp beex bi jaaw bi. Xam naa loolu la. Man xàmmee ma ko woon.
Ah, ça lui va.
Boobu jàpp na ko. Man nag xàmmee ma ko woon.
Ça lui va.
Waaw. Démb nag Bougane beneen Bougane la ñuy gis moom.
Mais ça
mu def dress code bu baax ah.
Moom daa am ku muy niroon.
Ku muy niroon.
Alassane Sock.
Démb est-ce que moom bi ma ko séenee moom laa ko njëkk a def.
Mais ça lui va.
En tout cas moom Bougane Gueye Dany ba tey ci 24 heures mu ngay jaajëfal président Macky Sall. Non, Bougane mu jaajëfal président Macky Sall rek.
Mais ça veut dire que Bougane, il lui-même, il est constant avec sa posture.
Moom mi nga xam ne moo woote woon NTM no en troisième mandat, nee na fu mu nekk NTM dee na.
Il a eu gain de cause.
Fu mu nekk la war a woote ànd gunge Macky. En tout cas boobu war na ko woote nag.
Te waxoon na.
Ànd gunge Macky ba 2024 ñu pare ci.
Lu mu ko waxoon? Sa mandat bu jeexee simili boo si teg ñu jëli la fa.
Cak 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 coppet nekk ci. Nee na ko nag dañ lay ñaan ci njekk. Moom président Bougane Gueye Dany nee na ko ñun ñoo lay ñaan ci njekk. Bàyyi Ousmane Sonko bokk ci élection yi, ñoo la ko ñaan ci njekk rek nag.
Ci njekk rek.
Ci njekk rek nag.
Te muy dëgg.
Ñoo la ko ñaan ak mboolem candidat bu bëgg a bokk. Dem na uti ji parrainage nag.
Mooy dëgg de.
Fu mu nekk nii Ah
la mënti wax nag.
Programme yi na fës.
Am aajow ñaan ci njekk sax, ku matal say parrainage rek di nga dem.
Na conducteur yi fës.
Am leen programme parce que boo dem boo bokkee taamoo programme it amul sens. Macky Sall fu mu nekk nii démb fent nañu bari. Ñi fi taxawoon di wax naan président day bokk. Président Macky Sall lu mu la wax ni bee boo nga xaar ku mu dogal tubéy ngem balaa ngay xaar.
Reconfiguration.
Ñoom ñëpp dans la sauce. Surux nañu. Président Macky Sall fu mu nekk nii ñëpp la fent. Démb la ko xam ne. Nee na wax fa dëgg neex Yàlla, Sénégal nag moo ëpp jëmmam ji. Te Sénégal yi duñ ko gën a bëgg moom Sénégal yi nga xam ne moom la ko Yàlla teg ci loxoom. Ba tax na lépp lu nga xam ne mën naa yow fitna du jóge ci moom. Bàyyi na bokkul. Mamadou Lamine Diallo moom àdduna ci li nga xam ne moom mooy dogal bu président Macky Sall. La Mecque a produit le miracle tant espéré. Nee na nag sa aji màkk ji na nga demee aji nii sa umra gi président def na effet. Nee na ko def na effet de. Effet gi mooy lii nga xam ne moom la ñu jur. Lii sa dogal bi nga xam ne jël nga ko. Amadou Ba, l'autre Macky Sall. Ndax Amadou Ba moom la ñuy dénk parti bi, ndax moom la ñuy jox lenge yi, ndax moom mooy nekk candidat bu Benno Bokk Yaakaar? Lu mu ci man ci doon li ci kanam raw li gët. Xam naa remaniement bi ñëw taw sa xiir bi. Gis naa ci ay ministres yoo xam ne xiir bi dina leen dal dal boo xam ne.
Moo waral jooy gi nag.
Waaw, gis naa ci ministre yoo xam ne caw sa xiir bi lañ war a caw sa xiir. Arrestation bu yàggul dara bu Ousmane Sonko, Ismaïla Madior Fall mu ngay détaillé de si anam dañu koy doxale.
Ismaïla nag vraiment.
Ismaïla Madior Fall nee na yàggatul dara moom Ousmane Sonko. Libération daal di dikk ci président Macky Sall tey moom moo yéeg ci kaw tribune bi de. Ma décision est de ne pas être candidat, wax na ko démb. Le Sénégal dépasse ma personne, li la wax. Ce qui s'est passé en début de juin est un véritable crime organisé contre la nation sénégalaise, contre l'État, contre la République et ses institutions. Waaye nag loolu dootul xewati de, ndax nee na Yàlla dogal na ne mooy président de la République ba 2024 te lépp nag dana ca bay waaram ba mat sëkk. Ku yëngal rek.
Nekkatul lu bâton et la carotte.
Amatul carotte.
Non, non, non. Nekk
Amatul carotte.
Bâton rek kon.
Gant de velours amatul. Maa la wax lii. Ku fi yëngal.
Cravache maître yi la wala.
Caw sa xiir bi. Cravache maître yan ndékki suba teel yi nga xam ne dañ daan xool cravache.
Ay.
Maanaam Astou Mbaye moo la daan moo bu la waree dóor danaa laan demal àbbi cravache. Yow nga génne war a wër classe bi ma xool duma mas a andi cravache bi. Fu ma dem ne kooku nee na gisul ko sax. Maanaam Astou Mbaye ma koy niru primaire la woon. Bu la waree dóor nii, demal àgg ci madame diw maa la cravache, ma xam ne cravache gi mën lañ ciy dóor. Du ma mas a andi cravache. Da ngay sonn rek madame Astou Mbaye, waaye du ma mas a andi cravache. Mais ba gut sa cravache bopp de. Libération foofu la génn. Lee fa yéene kaay teelu ko sa wet ga. Macky delloo jënd na glace la wax de. Nee na delloo na avance bi ci troisième candidature bi. Jamono joojee Karim Meïssa Wade nag yàggatul dara, moom njaag bu ndaw bi dana dikk fii ci réewum Sénégal. Te bu dikkee nag fu muy wutali fee nga xam ne moo di sapale Macky Sall dana ko recevoir. Nga ne 2 minutes moo ma dese.
Man lu ma
Président Macky Sall dana dalal Karim Meïssa Wade. Moom dafa fa wax nag sànq. Carte gi dañu koy battre waat. Carte gi dañu koy battre waat. Politique ngi doog a neex nag ci réew mi. Les politiciens professionnels dañuy taxawee nee. Les politiciens novices bleu ñu taxawee nee.
Léegi dialogue bi leer na nañ.
Waa dil gi nekk ci wet gi.
Ma ne.
Ngay leer. En tout cas politique ngi doog a neex. Bougane Gueye Dany souligne une décision salutaire et invite Macky Sall à n'écarter personne. Lii la Bougane Gueye Dany wax. Yéen kaay bi daal na siy dikk ba tey critique nee na bras de fer dans un gant de velours. Loolu la wax. Nee na fu mu nekk ni président Macky Sall na mu waxee menace nga sa waaye du woote jàmmaa nga ca. Bougane Gueye Dany di daan xaafu. Nee na benn candidat nag bu ñu ko éliminé fii ñu toll nii réew mi loolu la laaj. Na rafet na nii rek na continuer rafet bu dara yàq. Candidature à la présidentielle, le chef de l'État sort par la grande porte. Fa ñuy jaajëfalee maanaam nit ñu baax ñi. Fa gor ñi di jaar, président Macky Sall jaar na fa démb. Àbbul benn yoon nag parenteer. Ci buntu bu mag bi la jaar. Démb en tout cas ñëpp nangul nañ ko ko. Le Point, professeur Aliou Sow sur la non candidature de Macky Sall, c'est un homme de haut fait, de performance inégalable et de grande décision. Aliou Sow loolu la wax ci yéenekaay bi di Le Point. Le Mandat ñu dikk ci élection présidentielle, Macky renonce à sa candidature et surprend son monde. Moo tax it démb de boo demee sa siège APR moom wax fa dëgg neex yàlla jooyooyee moom comme tulleex màlle. Bougane Gueye Dany moom it dikk na ci lu ni mel. Il n'est pas question de baisser les bras. Nee nañ fi mu toll nii nag gaa ñi takku leen taxaw de te nag wuti ji ay signature.
Ok, dootuñu nelaw.
Defar programme ndax looloo fi des. Ku toog ku fekkoon nag yow moom wax fa dëgg neex yàlla sa politique bi yëpp Macky Sall la woon bee boo nga xam ne utal beneen sujet ndax moom bokkatul. Moom bokkatul. L'exclusif foofu la génne. Macky, le Sénégal au cœur. Noonu la Bougane Gueye Dany moom nag moom da ko topp rek ba léegi. Bougane topp Topp na ko de.
Deux hommes très constants.
Alerte, Macky soulage le peuple sénégalais. Buntu bu baax bi jël na décision bu baax bi.
Merci.
Yéenekaay bi foofu la génn. Dafa mel ni kon jeex na de.
Jeex na tàkk ndax Odia nga ubbee.
Odia laa ubbee.
Waaw.
Ndax kon jeex na. En tout cas tey actualité bi loolu la.
Jërëjëf Mame Mbaye.
Actualité bi tey loolu la.
En tout cas ñi ngi encouragé bu baax a baax élèves yi nga xam ne tey vraiment dinañ def bac, notamment ma petite sœur mamie qui doit faire le bac.
Allez, bon courage à tous les.